Jërë ngeen jëf, ami internaute, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen bëgg, waaye itam di leen jox seen wàccuwaay, dellu itam di leen kontaane, macha Allah, ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également Thiès Info, Sénégal Info. Saa su nekk rek ñuy am mbégte ak contentement di dikk ak yéen ci ay histoire yu doy waar. Bi la émission, nee naa leen mbokk yi, day dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp lu xew ci réewum askanu sunu gaal. Ñuy am mbégte nag saa su nekk di ko àndee ak yéen tarkalla, waa biir réew, ñi nga xamante ne ñoo ñuy teewlu ca bitim réew, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaye itam ñi nga xam ñoo nekk ci biir réew mi di ñu teewlu, di ay doomi réew mi, di ay jàmbaar, di xëy di dem liggéey, di wut lu nu am, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen kontaane. Voilà mbokk yi, tey ñu indi histoire bu doy waar boo xamante ni nee naa leen bu ma koo tegee ci table ji da ngeen di yéem. Kii benn xale bu jigéen la boo xamante ni troisième lay def. Waaye ma laaj leen, xale bu jigéen buy def troisième, xale bu jigéen buy def troisième, lan moo ko war lu dul jàngi? Xale bu jigéen buy def troisième, lu ko war lu dul jàngi? Moom nag jàngiwul. Lii ma leen indil nag ci côté période décembre bi si la xewoon, si période décembre bi si la xewoon, mbokk yi. Waaw, tapote leen, tapote leen, ku mën a tapote, tapote live bi mu yéeg ñu waxtaan. Ok, Modou Mbaye, période décembre bi, xale bu jigéen bi ci jëmi boppam jekki na jekki ni réer ni mër ay mbokkam, nu koy wër gauche, wër droite. Ay waay, ndekete décembre bi lii lépp xew na fi te man yëguma ci dara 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 ci réew mi. Période décembre bi xale bi tàggoon na ay mbokkam, réer na leen, dem na, nee na mër ci nature bi, dem na. Ñuy wër xale bi, di wër xale bi, di wër xale bi, di wër xale bi, ba jëmmi jamono xale bi ñibbisi. Te troisième la am. Te su ma leen waxee xale bi ñaata at la am, da ngeen naan non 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 non. Xale bi 16 ans képp rek dong la am, 16 at moom la xale bi am. Xale bi buñ koy wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba sonn, gisuñu ko. Xale bi jekki-jekki ñibbisi. Mbokk yi seet nañ ko, xarit yi seet nañ ko, papa yi seet nañ ko, ñoom tantam wool tantam diw, wool bàjjanam diw, ku ne woo nañ ko, mënuñoo fexe ba gis xale bu jigéen bii di def kii nu mu tuddati. Ay waay, kii tàgg na ma, nee na ma faal dammeel borom 33 maamu dammeel yi, lii neex na de. Fu ne wër nañ ko ko, mënuñoo gis xale bu jigéen bi nga xamante ne 16 ans la am tey def troisième. Ndekete xale bu jigéen bi tey bu ma leen waxee fa mu nekkoon, da ngeen naan déedéet. Waaw, bi ñu wëree wëree wër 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 ba ci yàgg nag, xale bu jigéen bi ñibbisi ci biir kër gi. Ñu ne ko: "Yow, foo nekkoon?" Papa ji nag nekk ay mbokkam, maanaam ay waajuram nekk ay responsable, parce que xale boo toogee toogoo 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 toog gisoo ko, da nga koy wëri. Bi mu demee wëri xale bi, gisuñu ko. Bi xale bi dikkee, c'est normal à ce que ñu def ay recherche, xool ana fan la gone gi nekkoon. Waaw kay, ni ngeen di tàppatee neex na ma de, taarkal la fal fal, jërë ngeen jëf. Bi ñu wëree wër wër wër, xool fu xale bi nekkoon, xale bi nangoogul wax. Ñu yóbbu ko ci enquêteurs yi, ñoom nga xamante ne ku dul ñoom ci réewum askanu sunu gaal gii, buñ la téyee di nga wax. Xale bu jigéen bi ñu commencé ko enquête, di ko enquête, di ko enquête, di ko enquête, di ko enquête, ba xale bu jigéen bi commencé nag di wax, di yebbeeku. Foo nekkoon? Mu commencé leeral: maa ngi woon kër diw. Te kër diw ga mu nekkoon, diw moomu am na 50 at. Mbokk yi, xanaa jommi, xanaa jommi amul heure. Xale bu jigéen bu am 16 ans jóge seen kër fàq ñëw ci yow, ngay magum jëmm ni fëng ni dëng ni mbaam toll nu la neex, am lu tolloog 50 at, mën a jël xale bu jigéen bi héberger ko sa kër. Lii jaaxal na ma, jaaxal man de, bu leen jaaxalut man jaaxal na ma. Ci naka noonu mbokk yi, xale bu jigéen bi, bi ñu defee investigation, xale bu jigéen bi wax loolu. Waaye yemuñu foofu, ndax waa yi dafa message xale bu jigéen bi ni ko: "Ndax man nga maa seet si?" Ci téléphone xale bu jigéen bi, buñ ko xoolee, xale bu jigéen bi am 16 ans di def troisième, jàng war ko, mu war a dem këru ji ay théorème, war a dem këru ji ay identité remarquable, war a dem jàngi leçon, ay histoire géographie, war a dem jàngi également li nga xamante ni mooy li ko war ngir mu mën a am BFEM, defu ko, waaye nekk fa naan tu me manques, damaa toll ci sama période.
Xam ngeen xale bu jigéen bu toll ci période am, maanaam daa am lu mu gis gone yi ndaw yi naan daa dem Casamance. Bi ko xale bu góor bi ne ndax man nga maa seet si, loolu la ko waa ji wax. Xale bu góor, du ma wax sax xale bu góor, dama naan bi ko paa bi ne, ndax waa ji am na lu toll ak 50 at. Waaw. Ci naka noonu ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba mu wax ko loolu, xale bu jigéen bi wax ko loolu, ñu déggante ci loolu. Ñu demaat demaat ba jëmmi jamono ba tey ñu xoolaat ci téléphone bi, gisaat ci leneen naan bu wut bu bokk ak ndax mën nga maa gis, ndax mën nga maa seet si. Xale bu jigéen bi ni ko waa man nu may def ba seet si la. Ba tey ñu ngi féete téléphone xale bu jigéen bi mooy wax. Xale bu jigéen bi bi mu laajee waa ji nu may def ba seet si la, xam nga waa ji nu mu ko wax? Billaay ci Yàlla, da ngay jël taxi nga ñëw sama kër, soo dikkee ma daal di lay fayal taxi bi, ma fay ko. Da ngay wàcc ci goudron bi. Te nee nañ xale bu góor bi frère benn directeur général la fii ci réewum askan sunu gaal, dama ci bañ a tudd pour ngeen xam rek ni Sofia maa ngi lay bëggee, pour ngeen xam rek ni réew mi moom daa toj moom. Xale bu góor bi, man sax du ma wax xale bu góor, paa bi, ndax 50 ans la am, xale bu jigéen bi moo am 16 ans. Bi mu ko waxee loolu, xale bu jigéen bi daa di dem. Ba mu àggee diggante ak si nga ak foone ñii di njaay sàmbati njaay, ba mu yëgee ni yëgsi na fan nga ne, mu wax ko fi mu nekk. Xale bu góor ba daa dem jëli ko, paa bi dem jëli ko. Léegi nag bi mu ko jëlee, comme ni mu ko waxee woon, fay taxi bi, loolu yëpp, wàccal ci tali bi, boo wàccee ci tali bi nga woo ma, ma ñëw jël la. Ah, fan laa lay fekk? Mu ne jëlal taxi ma fay ko. Ah, si tali bi ma këf la, këf sax la wax. Xale yow ponkal mu toll ni yow, am lu toll ak 50 at, tiim xale bu am 16 ans naan ko ma këf la ak ma liik la ak ma laala. Waaye ndax xale bu am 16 ans tamit war naa wax ak mag mu dun dëng ni fëng ni mbaam toll nu ko neex naan ko damaa gis samay kii, samay règle? Ah, moo gay tey di nga jommeeti, di nga jommi tey, di nga jommi, ndax bii ma indi nii moo gën a yéeme bi ma indi woon dem. Léegi xale bu jigéen bi am 16 ans dem na ca waaja, fekki na ko, moo ko waaja. Bu nu fuyatee seen téléphone, gis nañ ni ñoom ñaar doon nañ waxtaan waxtaan wu neex ba jéggi dayoo. Ñoom ñaar doon nañ waxtaan waxtaan woo xamante ni waxtaanu saay saay la, waxtaanu saay saay. Waaw, kër yi soxla naa ko, tapote bi soxla naa ko, kër yu wert ak yu rouge, lépp lu ma am jël. Ok, waxtaanu saay saay wa nga xamante ni moom la ñu fekk ca téléphone xale bu jigéen bi moo feeñal waa ji, ndax waxtaanu saay saay moom dégg ngeen ko. Won ma lii ak won ma laak, envoyé ma lii ak envoyé ma laak, étiquette bi ak damaa am avec dama laa soxla ak nu may def ak, te xale bu jigéen bi 16 ans la am. Ay waay mii réew moo ndax xale bu jigéen bu am 16 ans dinañ ko mën a def dara? Xale bu jigéen bu am 6 ans mën naa sëy? Ah, ma damay laaj ji, damaa tiit di, damaa tiit, damaa tiit di tiit, damaa tiit rek, damaa tiit dong moo tax may laajte. Xale bu jigéen bi kon fuyete nañ téléphone bi, waa ji dem na seeti ko, déggal, dem na seeti waa ji. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo def enquête beeg investigation yeeg jàppal yeeg bàyyi li, kon ñoom ñaar séq nañu dara. Waaw, ah, kan moo am 16 ans? Loolu dinañ ko lijjanti. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar kon bu ñu sukkandikoo ci lépp, ñoom ñaar séq nañ dara. Bi ñu ko séqee ñoom ñaar, donc enquête beeg yu ni mel, bi ñu demee xool xam ne ñoom ñaar séq nañu ko, donc enquêteurs yi teg waa ji loxo. Mais waa ji daa weddi, daa weddi que ni séquma ak moom dara, moom moo ma doon topp di ma di daw sama ginnaaw parce que damaa nekkoon di génn ak koo xamante ni si liyam la, aw faram la, ab xaritam la. Maanaam waa ji nee na dafa nekkoon ak koo xamante ni xaritu ndaw si la, waaye séqul ak ndaw si dara. Te ndaw si 16 ans la am. Ma delluwaat ci at yi, fàttali leen ko. Ñu ñëwaat ci yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy soog a seetaan. Xale bu jigéen bi 16 ans la am, troisième lay def, kon kooku BFEM ba moo war a nekk ci am xelam, waaye lëkkaloo moo ne ci am xelam. Léegi nag bi waa ji lànkee que ni xale bu jigéen bi ak moom séquñu dara, wax na ko, nee na la defu ko dara, xale bu jigéen bi moo ko toppoon naan ko damaa bëgg ñu def, damaa bëgg ñu def, waaye man mosumaa def ak moom dara. Bi waa ji lànkee loolu, xale bu jigéen bi xam nga lu mu ko def? Wax ko seen yoonu kër, Wax ko néeg ba fu mu féete, wax ko couleuru peinture ba, wax ko la waaja soloon, wax ko la mu jiitaloon, wax ko la mu ko doon wax, wax ko nu mu doon doxalee ba ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi def naka sudul noonu, wax ko lépp. Waaw, bu dee nag loolu du dara ci gone yi, ndax kii commentaire na, nee na loolu du dara ci gone yi. Léegi nag bu dee loolu du dara ci gone yi, kon nag ñun ci man ban monde lañ ne? Ah, 16 ans, xale bu jigéen bu ko am war a dem jàngi, war a wut ay jikko yu baax, war a xool naka ngay def ba am BFEM, parce que troisième ngay def, war a xool naka ngay def ba say waajur kontaan ci yow, war a xool naka ngay def ba réussir, war a xool naka ngay def ba sàmm sa bopp, ba tey jii boo amee jëkkër mu mën a kontaan ci yow. Defoo ko lu dul bàyyi fa sam njàng, bàyyi fa say leçon, dem seeti xale bu góor gu am 50 ans. Léegi gars yi nañu wax ci xale bu góor bi ci commentaire yi, commenté leen, ñu wax ci paa bi. Du ma wax sax xale bu góor, paa bi, parce que moom détournement de mineur la def déjà, détournement de mineur la def déjà. Waaw, ndax am 50 ans àgg ci xale bu jigéen boo xamante ni 16 ans la am, loolu mën nañ ko jàppee détournement de mineur. Kon détournement de mineur la def déjà. Ah, Mor Ndiaye, bu fekkee da nga am histoire boo ma bëgg a nettali, sama compte bi numéro baa ngi foofu, da nga ma koy message WhatsApp. Soo ma ko messager vocal, su ma ko dégloo rek après dinaa ko indi, parce que yi ma leen di wax nii yëpp lu ñu ma nettali la doon, ma indiwaat ko. Ok, léegi nag xale bu góor bi, maanaam du ma xale bu góor, paa bi, nañ wax ci moom. Ku am 50 ans, ndax war ngaa def loolu? Nga toll ci jamono joo xamante ni yow da ngaa war a jàpp, war a julli, war a jàngale, war a xamle àdduna, war a yeete, wala jaamu Yàlla, war a xam fi ngay teg sa tànk, war a am ñett ba ñeent ci ay jabar, war a fonk sa ay jabar, war a tàmbalee ci sa ay jabar, yem ci say jabar. Commencé ngaa am ay doom, sa ay doom say référence lañu, say royuwaay lañu. War ngaa rus ñu ni bàyyi diw de moom la ñu tëjoon ndax dafa yeggoon ci xale bu am 16 ans. Loolu gàcce la mbokk yi, gàcce gënu koo rëy. Tey ji bu fekkente ne am nga jabar, lan ngay wax sa jabar? Lan nga koy wax? Moom bu lay indil añ, lan la lay wax? Bu ñëwee di indi añ, lan lay wax? Nijaay, lu la indi fii? Nga ne ko dañ maa jiñ ni damaa yegg ci gone gu jigéen. Te yow moom bi mu lànkee ni sax eggu ci, waaye bi ñu defee investigation yi ak recherche yi, xool ba ñuy xoolee, dañoo gis ni moom ñoom ñaar ci seen jëm bopp lëkkaloo nañu, ndax téléphone ndaw su jigéen sax moo leen feeñal. Lii wane ne xale yi matuñu, matiruñ. Lépp lu nekkoon ca téléphone ba, xale bi dindiw ko, da ko caaba. Ndax kat fanaanul ca kër ga, dem na, réer na ay mbokkam, wër nañu, wër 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 wër, gisuñu ko. Ñibbisi na, ay waajuram yóbbu nañ ko ca enquêteur ya, enquête nañu ko, wax na fa mu nekkoon, ca kam nekkoon, kooko lànk na ni nekkul woon ci moom. Kon faaw ñu def ay enquête. Ba ñu xoolee xale bu jigéen ba, la mu wax mooy waa ji moo ma yóbbu woon këram, moo ma def nangam ak nangam. Mais message bi xale bu jigéen bi message waa ji ni ko mënumaa ñëw ndax damaa gis samay règle, maanaam damaa nekk ci sama période. Waa yéen, loolu duñ ci wax. Kon ça veut dire que ñoom ñaar dañoo feeñ ci décembre bi, waaye xëy na yàgg na noo lëkkaloo. Ah, nañ ko waxante, parce que xale bu jigéen bi ngay invité ni ko ñëwal seet si ma, mu wax la directement ni mënumaa ñëw ndax damaa gis samay règle. Kon ça veut dire que moom saa su ñëwee waa bu fekkente ni gisul ay règlam, di ngeen bëggalante, maanaam di nga kontaan, moom mu kontaan, maanaam bu ngeen jógee yéen ñaar ñëpp di ngeen sangu ji. Ah, qu'on se dise la vérité les gars, xale bu jigéen mënoo ko ni rek automatiquement ñëwal sama kër seet si ma, mu jóg directement ni la damaa gis samay règle. C'est parce que kon heure bu ñëwee waa daa am lu ngeen di séq. Kon donc il faut faire très attention les gars, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, muy góor ñi comme jigéen ñi. Xale bu jigéen bu am 16 ans, même mère bu am 60 ans sax dafa war a sàmm boppam. Démb li ñu doon waxtaane mooy kooku nga xamante ne amoon na jëkkër ba pare di lëkkaloo ak maçon bi ci biir kër gi. Kooku sàmm na boppam. Non non, kon yii di xew ak a xewaat ci réew mi, Tant que jógul ci réew mi pour ñu am jeunesse bu am doole, jeunesse bu baax, problème lay doon. Mais le problème en est que jeunesse bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo commencé dugg troisième âge, ñi nekkatul jeune, parce que jeune ci 35 ans la yam. Da ngay gis ku am 45 ans taxaw naan: "Waa ñun jeunes yi dañoo war a dimbali ñun jeunes yi." Yow bokkutoo ci jeunes yi. Kon paa bi am 50 ans bokkutul ci jeunes yi. Xëy na moom moo def boppam jeune. Def dugg gi mu dugg ci njomba gi nag, dugg ci gi mu dugg ci kawteef gi, dugg gi mu dugg ci li nga xamante ni kenn xamul fenn koy lijjantee, moo indi coow li. Kon nag il faut faire très attention, muy xale yi, muy mag ñi. Mag day nekk référence. Terewuñ la jigéen, soo bëggee demal nga takki. Réew mi daa am loo xamante ni añ ko fiy tere. Liñ fiy tere mooy ku am 18 ans jëm suuf bu laal bu jigéen. Dañ koy faral di wax sax naan mineur la, alalu procureur la. Même xale bu jigéen bi, bu fekkente ni dafa nangu ngeen lëkkaloo yéen ñaar, même bu ko xale bu jigéen bi nangoo, accepté ko, ngeen def ko yéen ñaar, su ngeen ko defee yéen ñaar, même bu xale bu jigéen bi nangoo, ay daan day togg sa kaw ndax mineur la. Détournement de mineur lañ lay toppee. Kon il faut faire très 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 attention. Kon nag mbokk yi, nanu def attention, bàyyi xel bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom la ñuy def ak di ko wax. Nit da ngay xam sa bopp, nit da ngay fonk sa bopp, nit da ngay bëgg sa bopp, rawatina jigéen. Tey jii yow xale bu jigéen bi am 16 ans, boo demee sa école, ah, sa cas bi siiw na parce que saw tur a ngi ni fàng. Man maa waxul tur bi. Non, man du ma wax tur, du ma wax turu dëkk. Damay ñëw rek expliquer histoire bi, yéen ngeen indi ci ay solution, parce que kanam tuuti dinaa ubbi ligne bi, ñi mën a woote ñëpp woote. Waaw, ngeen indi ci ay solution. Après bu ngeen ci indee ay solution, ñu bàyyi noonu. Mais du ma wax ay tur, du ma feeñal kenn, déedéet, loolu baaxul. Nit da ngay am sutura. Waaw, waaye yow xale bu jigéen bi, say proche, say parents, ñoom ñëpp xam nañ li xew. Même bu nu jàppee waa ji aussi, loolu daf lay topp ba ci say doom. Waa ji tamit ma nga ca kaso ba, lu ko fa def? Ndax daa dañ koo jiiñ yàkkataan. Ndax lan? Xale bu jigéen ba dem na ci kër ga te du weddi, weddi na ko, weddi weddi, dem ba naan sax gën a dugal boppam, naan nekkuma woon ak moom, man ki ma nekkaloon ab xaritam la bu am 16 ans. Reyoo sa bopp, xaritam ba am 16 ans du mineur, gënoo dee. Ah, donc il faut faire très attention. Ñu jaajëfal leen, jox leen seen wàccuwaay. Waa YouTube, ñu bëgg leen bu baax a baax. Thiès Info Sénégal jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak général doomu yaay Yacine l'international, daanaan bi nga xam ni lu mu filmé wul mbaa monté wu ko baaxul, bëgg yaayam. Maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di ko biggi, di ko jox wàccuwaayam. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.